Xam nañ ne yittey jamono ji la, waaye nag bàyyiwuñ ba tey diggante Caatu Yaraax ak waa Gaston Production, bàyyiwuñ ba tey. Fii la ñuy jaaree respecté mbër yi ba faw, fii la ñuy jaaree respecté mbër yi ba faw. Leer laa leen di wax. Fi may ñëwee, fi may njëkk a ñëwee mooy Babacar Arbitre. Babacar Arbitre, man sa teewaay ci 2STV jaaxal na ma. Babacar Arbitre, man sa teewaay ci CNG jaaxal na ma. Babacar Arbitre, soo gisee dëgg da nga koy wax, soo gisee dëgg da nga koy wax. Babacar Arbitre, lépp ci stade bi la la fekk. Babacar Arbitre, yu bëri gars yi dañ lay woo di lay informer. Babacar Arbitre, bu ngeen yoree seeni doom da nga leen di yemale. Bu ma ñëw ci kaatu Caatu Yaraax bi, fi may njëkkee ak fi may njëkk laal mooy waa Yaraax. Yéen waa Yaraax, Yaraax xanaa ñaari néeg la? Xanaa Yaraax ñaari néeg la? Comment ça se fait seen doom muy Caatu Yaraax am problème, dégguma benn kilifay Yaraax génn kaasal seen doom? Toujours Weuz Jàmbaar ngay gis wala Caatu Yaraax wax, toujours Weuz Jàmbaar wala Caatu Yaraax. Mais xanaa Yaraax moom ñaari néeg la? Ana kilifay Yaraax yi? Lii mi ngi wane ne booy yi bu ñu amee combat presque kenn du ci jàpp. Lii mi ngi wane ne yéen waa Yaraax, kilifa yi nga xam ne nii waa Pikine dañuy tiitaroo seeni doom, waa Médina di tiitaroo seeni doom, ah nga dem biir Parcelle ñuy tiitaroo Modou Lo. Waa Yaraax, kii ci Caatu Yaraax am problème, nekk ci problème, amul benn kilifa Yaraax bu génn woo booy yi toog réunion waxtaan. Amul kenn kuy def loolu. Man loolu jaaxal na ma. Waaye nag dama cee gis ñoo xam ne nii ay cagalañ ci waa Yaraax yi. Yéen laay waxal, waa Yaraax, déglu leen ma bu baax. Boogaa gis naa la nga toog ci émission bëgg a dugal Weuz Jàmbaar naa non waroo indi Caatu Yaraax ci làmb ndax bokku ñuy kër yi. Boogaa duul, yow amoo benn njëriñ ndax ab caga nga. Benn ngi noonu. Ñaareel bi, Gaston Production nga bokk. Ñetteel bi, doomi Yaraax nga. Waaye yow waa Yaraax dañ laa war a génn Yaraax, jang-jangee la téegal sa ndey ci biir ndox mi ndax amoo njariñ. Lii la ñuy wax yara daal. Juddu nekk ci koñ, war a jàppale say doomi koñ, dërëm tax nga leen di dëddu di teg yeneen contrat. Xam nga ne daal man vidéo yi dama koy seetaan, bu ma koy seetaan daa am lu tax ma koy seetaan. Du ma ko seetaan nii rek un jour di wax ci, déedéet. Damay jël sama temps xoolaat waa ji fi muy waxee. Waa ji fi muy waxee mooy il s'en fout de Yaraax, faalewut Yaraax. Na Caatu Yaraax am problème, na Weuz Jàmbaar am problème, yoonam newu ci. Fii ak ceebam mi ngi niin daal baax na. Bu ci tollee noonu, yow boogaa, yow moomu di wax, yow takkal nday beeco dem juutul Abdoulaye Ndiaye mu la koy dugal à la place. Takkal beeco juutu Abdoulaye Ndiaye mu la koy ruux ci tun, loolay wax. Wala nga dem sexal ko carrément, ndax yi nga def nii yëfi góor jigéen la, yëfi seytaane la, yëfi rambaaj la, yëfi bañ sa gox la. Waaye nag ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk ca borom. Caatu Yaraax, dama la koy wax, communiquer Caatu Yaraax, kilifa Yaraax yi génn jàppale la ci yoon. Loolu lañ war a doxal ci yoon, loolu lañ war a doxal. Waa Yaraax, génn leen ngeen jàppale seen doom yi, ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Ñu ngi leen di bëgg a jaay doole, jaay nañ leen ko sax ba pare. Jaay nañ leen ko sax ba pare te teguñu ko fenn, fenn lañ ko tegul. Donc Boga, t'es juste un imbécile. Coach Bakary maa la ko wax. Am man nag man du ma waxantu, dama lay wax ne la Boga, yow mi toogoon ci plateau bi di jéem a lijjantil Gaston Production affaire Caatu Yaraax yi, t'es un imbécile, t'es un fils de pute, je te le dis. Loo mën defal, rien à foutre. Te looluy dëgg bi. Soxla wuñ ay doomi Yaraax yu mel noonu, xàccandoo dóorandoo ak loo bokk ci structure booy yi avant tout. Na leer. Bu ma fa jógee damay ñëwaat. Abdoulaye Ndiaye, jarul ngay dugg ci yenn place yi di lijjanti ay médiation quoi ce soit, loolu doxul. Seen première partie da ngeen koo échec, deuxième bi ngeen échec ko. Deuxième bi nag moom moo doonoon lan? Modification au contrat, usage de faux, moom ngeen jéem a def ci plateau bi. Waaye Weuz Jàmbaar yónnee leen vrai contrat bi. Léegi yéen journalistes yi, yéen ñu yor ndey seen micro, Bu ñu leen yónnee nday contrat, yéen du ngeen lire nday contrat bi, xam ma xamal Sénégal yi li ne ci contrat bi. Yéen journalistes yi nga xam ne yéen yéenay toog ci plateau bëgg lijjanti nday problème yëpp, te de après dañuy gis seen position wu seytaane. Xam ngeen ne bu ngeen waxee dootoo leen dugg ci organisation Gaston Production. Un deuxièmement bi ngeen taxawee d'une manière boo xam ne ni bëggoon a Weuz a tooñ, mais yéen a ngi junj Sénégalais yi ne ko Weuz waxal caat mu dem bëri ji. Man de bu dee maay caatu Yaraax, barke Serigne Touba Mbacke, du ma bëreel ndey benn yoon Gaston Production. Jeex na, na ma bañ a tëggalati ci àdduna, parce que nag c'est une structure boo xam ne ni c'est des imbéciles tout simplement. Looloo fi ne, c'est des imbéciles. Imbécile nag weesuwul Makan Mbeng jàng lim jàng yëpp, jël koo xam ne ni c'est un analphabète, tekkiwut sarab ndayam. Boo nee rek mu ne waaw waaw cay làmb, waaw Gaston, waaw nii duul teg duul day duul day kese. Fu mu dem joytu fa, lijjanti fa xaalis, dóor booy yi, dóor gaay carrément. Waa ginnaaw raay, boo yi doon liggéey ci EDK Ewol bi, boo yëpp ma woo. Boo yiñ dàq ci EDK Ewol, boo yëpp ñoo ma woo. Boo yëpp ngi joytu ne dañ leen faa dàq, ki leen ko yàqal mooy Abdou Lahad Ndiaye. Loolay wax, Abdou Lahad Ndiaye moom moo leen dàqalu booy ginnaaw raay yi doon liggéeyee ca EDK Ewol carrément. Boo yooyu yëpp vocal nañ ma. Moom mbër yoo xam ne dañoo bàyyi làmb, vocal nañ ma ci semaine bi, yónnee ma même ay vidéo yoo xam ne dinaa ko dugal ngeen xool. Ay booy yoo xam ne dañoo bàyyi woon seen lépp ngir làmb, Abdou Lahad di leen dóor matin, midi, soir. Dafa am loo xam ne dañ ko war a dénoncer. Nañ bàyyi naa féq te ñu wax dëgg. Nit ki mënoo ñëw di dund ci kaw nit ñi, après bu problème amee gars yi ne non, nañ laa mi soo bàyyi mu sedd, mu mel ne dara musul xew. Lii moo tax kenn ku nekk di sañ def li ngay def saa su ne, ndax toujours médiation day am. Yéen daal xëy dox ci yëfi dëmm, yëfi seytaane, lu Yàlla buggut ba affaire yi cool, ñu ne yaa yee l'islam la ñuy dugal. Non, Yàlla nee na ñu dox mbokk dox. Waaye sarab nday lii waay, waaye sarab lii waay, nañ waxante dëgg rek. Moo tax may wax yéen waa Yaraax, kilifa Yaraax yi, génn leen ngeen jàppale seen doom yi, ngeen bàyyi seen caaxaan. Ay bu leen Pikine, barki démb xoolal Eumeu Sène Franc, barki démb xoolal Eumeu Sène Franc. Waa Pikine dañoo génn, waa Pikine dañoo génn. Ah, xoolal Modou Lo, waa Parcelles dañoo génn. Nga laal waa Géejawaay, waa Géejawaay génn. Waa Yaraax nga laal leen, ñu ruux nelaw. Bàyyi booy yi nga xam ne ñooy acteurs yi di raagal seen bopp, di xëye ko wàcc, di juga ko dugg. Ngeen doon ay kilifa, yor seeni doom, uuf seeni doom. Ma wax ay boogaa seytaane yi tegal seen ndey yi nga xam ne amuñu ndey benn njariñ. E gars yi nag, maa leen koy wax, man bu ma neexee damay saaga saa bu ma neexee, kenn mënu ci dara. Saaga yi moom ba ngeen xool, fàtte leen ko. Bu ma kenn taxaw di wax naa ma Bakary lu tax ngay saaga. Dafa am fu ñu toll foo xam ne nii ay seytaane ak i dëmm booy defante ak ñoom da ngay tegal seen ndey matin, midi, soir. Noonu la fay demee, munu ñàkk. Kenn musuma dégg may saaga, mais affaire bi fi mu toll, bu ngeen ko seetaanee mu leer na ma tey jii ñu ngi koy nëpp nëppal, CNG di bàyyi muy sedd, ñu koy nëpp nëppal. Nañ libéré ndey Caatu Yaraax mu jeex, nañ ko libéré. CNG waru koo mën a aj. Lu leer laa la wax, libéré leen ndey booy bi, war naa mën a dem jëliwaat yeneen combat bëri ko. Loolooy wax ji. Bàyyi leen ndey seen caaxaan yi, nekk leen ndey nit. Bàyyi leen seen caaxaan yi, nekk leen ndey nit. Libéré leen Caatu Yaraax mu dem bëri ji jëli yeneen combat. Booy bi nee na ci entraînement, booy bi pare na kalaaf, booy bi daa war a dem am yeneen combat bëri ji ko. Libéré leen ndey booy bi mu dem bëri ji, ngeen bàyyi seen caaxaan yi. CNG lii amul loo ci xalaat. Gars yi ñoo tooñ. Lijjanti plan A tombé, lijjanti plan B tombé. Looloo fi ne. Plan B bi mooy modification wu contrat, c'est usage de faux. Loolooy wax ji, c'est faux usage, usage de faux carrément. Léegi lu ngeen di xaar? Lan ngeen di xaar? Léegi foo ngeen xaar yeneen borom boole dugg, yeneen borom doole dugg ci. Ah, Abdou Lahad Ndiaye dem si seen foofu ay kooy ba kilifa yooyu ne waaw kon nañ leen dem ñu gérer ko, c'est ça. Kilifa yooyu daal war a dem pour sanctionner ki nga xam ne nii moom mooy Caatu Yaraax. Foofu kilifa yooyu dem pour Abdou Lahad Ndiaye su seen leen kooy ba mu saf sàpp, ñu soog a wax waaw nañ dem wax ak CNG pour ñu sanctionner booy bi. Ku ko fi sanctionner, ñu sanctionner sa nday. Lu leer laa leen wax.
Moomoo leen ndey nit ñi. Yéen fii ngeen nekk, yéen waa CNG, amoo leen ndey njariñ benn làmb. Booy bu doxat sax ngeen dagg ko, booy bu saw ngeen dagg ko, booy bu ne waayee ngeen dagg ko. Yéen lan la? Yéen lan la? La mooy seen problème finalement? Lan mooy seen problème finalement? Lan mooy seen problème? Wax leen ma. Kon libéré leen ndey sa Caatu Yaraax mu dem yoonam, ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Libéré leen ko. Fii ngeen di ne di nëpp nëppal, non procédure. Yéen fii xoola, bu leen ñu wax waxi ndey procédure de. Bu ngeen di dagg ndey mbër yi, amul procédure de. Ci jour bi ngeen di jël ndey décision yëpp. Kon lii amul xaar, amul xalaat, amul xaar. Bu fekkee ne nag yenn promoteurs yi, ku ci mel ne ñoom Makan ak Abdoulahat Ndiaye, dafa am xaalis bu muy yëkkati di ko teg ci loxoy CNG pour ñu ray booy bi, nañ ko wax mu leer. Wax naa leen ko nag, for naa ci wéewi bëy carrément. Damay wax, man du ma waxantu. Nee naa leen làmb lu ma la ci wax du ma waxantu. Bira Sène, billaay wallaay wa taala, gis nga yow Bira Sène, Bira Sène, gis nga bis boobu dof dof loo ba Caatu Yaraax mi dootoo ko defati. Billaay dootoo ko defati. Lu leer laa lay teg. Xam nga da ngaa woye di, woye di nga def, woye di aj ko, aj ko ngir nafsu bànneexu doomu aadama. Waaw, boo jógee ñu naan gor góor, waaw, góor yàlla, gor góor, góor du ko wékk ci wayaan ak macci kooy. Waaw, boo jógee toj ndey dëkk bi mel Abdou Lahad Ndiaye, après nga dem non jégal leen ma, maa ngi jégalu, ñoo bokk deret. Yooyu yëfi góor jigéen la. Góor looy def dañ ciy saf bam saf saf. Man jégalu ma ndey kenn, man lu ma def maa tay, lu ma wax maa tay, baaluwuma kenn, baalantuwuma kenn, rien à foutre. Loolay wax ji. Waaye génn toj ndey dëkk bi, après nga jaar ci suuf. Fan yi ñu génn de, Abdou Lahad Ndiaye fu ne dem na fa, fu ne dem na fa. Macc koy naan waa ñi ngi jégalu seytaane. Xam nga làmb ak i gàllaajam, des fois gàllaaj yi jàpp la, duul rek, benn gàllaaj jàpp la. Fenkat nga, duulkat nga. Waaw, doomu jàmbur ji ngeen bëgg pëtëxal nag, da ngeen ko fi bàyyi. Doomu jàmbur ji ngeen bëgg pëtëxal, da ngeen ko fi bax. Ba koy ndayam di jur di ko boot, fekke woo leen ko. Booy bi booy bu ndaw la, 97 la, booy bu ndaw la. Da ngeen ko yàbbi de, da ngeen ko yàbbi, da ngeen ko yàbbi. Waaw, da ngeen ko yàbbi de, da ngeen ko yàbbi. Lu leer laa def. Fii dootuñu fi ajati ndeyi mbër. Fii bu ñuy aj, membre CNG la ñuy aj ndeyam wala promoteur. Amul kenn dootu fi ajati ndeyi mbër. Amul mbër bu ñu fi ajati. Waaw, lamb ji yéen a ko moom, yéen mbër yi. Bu doonul yéen, CNG bii du taxaw. Lamb ji yéen a ko moom. Waaw, da ngeen nekk ndey nit nag, yow yéen mbër yi ngeen nekk ndey nit, xam ne yéen a war a valoriser seen bopp pour promoteurs yi jox leen ndey cër. Valoriser leen seen bopp, am leen fulla ak fayda. Loolu lay wax ji, valoriser leen seen bopp. Waaw, te su may wax promoteurs yi nag, waxuma promoteur yëpp de, na leer, damay wax lu leer nañ. Man fu problème am, fa problème ba laay waxee carrément. Waaw, problème bi problème mu Gaston, waa Gaston Production laay waxal direct nii, nëbbuma ko. Man du ma jaar jaaral di xam nga affaire yi, néewuma ci ndey loolu, man gëwuma loolu. Direct laay wax. Ku fi jaay Caatu Yaraax, ñu jaay sa ndey kese. Waaw, dootoo ko defati. Loolay wax ji. Jox leen ndey booy bi licence am, mu dem uti ndey beneen combat bëri ji. Ngeen bàyyi seen soxor geeg seen iñaan gi, tëgg ndey seen kalaaf, programme li ngeen programme, far yàlla ñëw def li muy def, booy bi ñëw doon ndey final. Léegi ngeen ko par la force day bëri ji pour 3 millions. Yéen fu ngeen ko teg? Yéen yéenay ñaan, ah, yéen yéenay ñaan. Yéen ngeen taxaw ne yéen da ngeen fee ñëw pour suqali ndey làmb. Lii la ñuy wax suqali ndey làmb, jàppale say doomi dëkk, jàppale say doomi dëkk, wala dund ci sa kaw say doomi dëkk. Dund ci kaw say doomi dëkk ngeen di def, du jàppale làmb. Lii jàppalewul làmb. Waaw, na jeex na. Te sax li gën a dee laa leen wax, Bakary moom dama leen koy waxaat léegi. Man ku ma tans, ma tans sa ndey. Man ku jàkkaarloog man wax ma noq la. Man boo ma saagaa yëguma ko, du ma ko sentir, ndax ñun maayen américain lañ yor. Ñun saaga c'est normal, amul problème. Waaye fu ma la saagaa nga jooy, lu leer laa lay wax. Temps yi saaga bi laa jël, temps yi saaga bi lay teg comme plateforme, temps yi saaga bi lay teg comme plateforme. Waaw, koo ci gis mu naan la noo kilifa kilifa, maay xabarti sa job bu ndey bëgg a tëdd.
Amul kilifa de, lu leer laa leen wax. Kilifa da ngay dimbali say doomi gox. Kilifa da ngay yërëmaate. Kilifa da ngay toog ci nafsu Yàlla suñ boroom. Waaw, respecté doomi aadama. Waaye kilifa yoo xam ne nii dund ci kaw booy yi rek, ah booy yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ngeen taxaw naan non, li ñuy def ci làmb gat defoo leen ko ci làmb. Lu ngeen dundee ndey ci kaw booy yi ngeen di wax, ngeen ñuy sonal. Waaye sarab nday lii, sarab nday lii maa ko wax. Léegi saaga yi nag, gis naa leen nag seeni commentaire: non Bakary, yow waroo di sax ma kat ndeyam saaga maa tey. Léegi nag lu ngeen ci man? Yéen a may dundal, yéen a moom nday sama téléphone, yéen a moom sama connexion. Maay saaga heure bu ma neexee, ku mett ñu jàkkaarloo mu ñuus la ba nga tëdd. Loolay wax kese, mu jeex tàkk, wasalaam. Ah, damaa fàtte Njaay Tin, Njaay Tin, Njaay Tin, xam nga ne dofoo dina jàpp la, da ngay dof dof lu ci kaw nit ñi. Bu beneen yoonatee da ngay dem nga gis sa baay ba da jonn, wala nga gis sa mag Tafaatin, balaa ngaa génn nga laaj ko ndax da ngaa war a wax wala waroo wax. Bu beneen yoonatee xoolaatal sa conversation. Bu beneen yoonatee mbër bu la nit ñi jëlee au sérieux, munoo génn di caaxaan di wax ay da ngay foo ak ay yooyu. Yow dañ laa daan, nga war a toog ci sa ruq, gérer li ngay gérer, defaraat sa bopp, moo gën ngay génn di caaxaan di wax. Bu beneen yoonatee xoolaatal sa communication. Sama booy nga, mais comme li may wax rek, bàyyi moo fi kenn. Sama booy nga de, mais bàyyi moo fi kenn. Booy bu fi génn wax loo warut a wax, moo xam muy mbër, bu ma ko déggee, lu ma ci amee, lu ma ci wax, dama koy wax te doo ci mën tuus. Loolay wax. Am leen jàmm.